أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ñu ñëw ci suñ ñetteelu bind bi, mu commencé ci awwalu maa yajibu. Mu ne awwalu maa yajibu, li njëkk a war, alal mukallafi, ci mukallaf. Mukallaf mooy ku ñu togg jëf. Mu li njëkk a war ci moom, moom mooy mu wéral ngëmam. Mu wéral ngëmam moom mooy mu dëggal, mu gëm Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu daal di dëggal ay pas-pasam ci mu faxee xam li nga xamante ni moom moo ko war, moom moo war Yàlla, ak li nga xamante ni moom moo jomm, ak li nga xamante ni moom moo dagan. Lu mel noonu tamit mu xam ko ci yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tamit yonent yépp alayhim salaatu wassalaam, mu xam li war ci ñoom ak li dagan ci seen àq, ak li nga xamante ni moom moo war ci seen àq, ak lépp lu jomm seen àq. Mu ne tamit mu ne ci loolu ci la bokk lépp loo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam indi na ko, mu faxe koo gëm, ak lépp mu faxe gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu indi, ak yeneen yonent yi tamit, mu gëm Yàlla ak yonenteem, gëm téere yeeg bisu penc ak yawmal xiyaama, gëm dogal, gëm siraat ak misa balance beeg lépp loo ak àjjana ak safara ak laaju malaaka yeeg mbugalu bàmmeel ak yooyu yëpp, mukallaf bi daf ko war a gëm. Ginnaaw loolu tamit mu faxee xam li nga xamante ni mooy defal farataam. Moo tax borom téere bi daal ni summa maarifatu ma, topp mu xam li nga xamante ni yuslixu, dina yewenal, bihi, ci moom, farda aynihi, faratay jëmmam. Su boobaa léegi mu faxee xam lépp loo xamante ni moom lay defaree faratay jëmmam, mooy liy tax mu mën a defal faratay. Moo tax yuslixu, moo tax ñenn ñi di ko firee yaxsulu, yuxassilu bihi. Yuxassilu mooy li nga xam ne dinga ci amalee, dinga ci amalee mooy di nga mën a, dinga ci mën a taxawee. Mu xam li nga xamante ni moom lay mën a taxawee ci faratay jëmmam. Faratay jëmm, comme ni nga ko xamee, farata ñaari xaaj la. Am na fardu kifaaya, loo xamante ni bu ko ñeneen ñi defee mu wàcc ñeneen ñi. Am na loo xamante ni moom tuddee fardu ayn, mooy loo xamante ni bépp doomu aadama, bépp jullit bu nekk, yow yaa ko mën a defal sa bopp, kenn mënu la koo defaral. Bi nga xamante ni kenn daf ko war a defal sa bopp, kooku nag moom amul xale, amul mag, amul ndaw, amul taalibe, amul kenn. Képp ku seen danga war a taxaw force pour defal ko sa bopp. Moom moo tax léegi naka ngay defee loo xamul? Loolu mënta nekk. Moo tax ko il faut que dangaa war a xam say faratay jëmm. Moo tax faratay jëmm yooyu noonu nag ci la téere bi di taxaw, incha allahu rabbi. Moo tax moom faratay jëmm yooyu noonu ka ahkaami solaat, comme attey julli. Attey julli, danga war a xam julli. Julli yaa koy defal sa bopp, kenn wala kenn mën la ko defal. Kon war ngaa fayee xam naka la ñuy jullee, moo xam ci wàllu kàbbar yeeg farata yeeg sunna yeeg ngeen yëpp danga ko war a xam. Laab tamit danga ko war a xam. Wa taxaat, moo tax mu ne ak attey laab, nga xam lépp lu aj ci wàllu laab, ba ndox moo dagan jàpp, ba ndox moo dagoon ci jàpp, naka la ñuy jàppoo, naka la ñuy sangoo, naka la ñuy tiimee, yooyu yëpp danga ko war a xam. Wa siyaam, comme koor. Koor tamit danga war a xam lépp lu ci war, moo xam faratay koor ak sunnay koor ak lépp lu aj ci koor, luy yàqu koor ak kañ la ñuy xëdd, kañ la ñuy war a dog ak yooyu yëpp, li ñu war a def ci koor, li ñu war a def, yooyu yëpp danga ko war a xam. Yëpp kenn mënu la koo xamal, kenn mënu la koo defal. Moo tax tamit yow tamit dangaa war a fexe xam yéene, nga fexe xam noo koy defee. Dégg nga, moo tax mu ni ka ahkaami solaati, comme attey julli, wa taxaat ak attey laab, wa siyaami ak attey koor. Moo tax bu ngeen xoolee jadwal bi noonu, dangeen gis mu ngi indi tasxiixul imaan mooy bi njëkk bi, ñaareel bi moom mooy xam faratay jëmm. Ñetteel bi si leen jëm si noonu, moom lay wax noonu. Moo tax mu ni wa yajibu alayhi, wa yajib, dina war, alayhi, ci mukallaf, an yuxaafida, mu wattu, ala xududillahi, ci doytalu Yàlla yi. Doytalu Yàlla yi moom mooy mu xam fépp fu ko Yàlla yemloo, mu daat fay tax, mu daat fay yem. Al xudud ci misaal tey, su ma doon misaalee xudud, xoolal ma rëdd bi ma lay rëddal. Si ni ma rëddalee nii, rëdd bi ma la rëddal, boo xoolee rëdd bi mën nga moom mooy xudud bi. Xamante ni fii nii dañ ni la fii bul ko jéggi, comme frontière, comme ni naan la dëkk, comme benn miir bu ñu wëral ci dëkk, ñun dëkk bi, miir bii ni moom mooy miiru dëkk, fii la dëkk bi yam. Ci misaal tamit mën nga ni attey Yàlla tamit comme noonu la mel.
Xamante ni léegi lii saa boo ko génnee rek, saa boo génnee fi, xamal ni mooy nga Yàlla, mooy nga Yàlla. Moo tax ko danga war a fexe ba doo génn lii, nga fexe ba chaque jour ngay nekk ci biir waaye doo ko génn. Moo tax mi danga war a wattu frontière Yàlla, doytalu Yàlla, fi de Yàlla limite nga yam fa, doo ko jéggi. Dégg, loolu mooy xuduut. Dégg, moo tax mi na nga fexe ba doytalu Yàlla yi nga fexe ko wattu. Mu ne wa yaqifa, ni nga koy wattoo nag, nan ngay wattoo doytalu Yàlla, dafa mel ni dafa indaat ibaara bi pour leeral. Moo tax mu ne wa yaqifa, nay taxaw, inda amrihi, si jëfe ay ndigalam, wa nahyi, ak bàyyi ay tereem. Kon ni nga koy defee moom mooy dangay lépp loo xamante ni Yàlla digal na la ko, nga taxaw ci, def ci kem ni mu ko digalee, def ci loo mën. Lépp lu mu la tere tamit nga bàyyi ko kem noo ko mënee, nga fexe ba bàyyi lépp lu mu la tere, fexe ba def lépp lu mu la digal. Boo defee loolu rek mën nga ne wattu nga doytalu Yàlla yi. Kon boobu mooy ñaareel bi, mooy ñetteel bi ci nga xamante ni dafa war mukallaf bi. Maanaam moom mooy ñetteel bi ci war mukallaf mu war koo mën a taxawee. Ñeenteel bi nag moom mooy tuub, moom mooy nga tuub dellu ci Yàlla. Ndax nit ki bu la Yàlla digalee nga moy ko, Yàlla digal la defoo ko, Yàlla tere la bàyyiwoo, kon kay mooy nga Yàlla. Kon képp ko mooy Yàlla danga war a fexe gaaw tuub balaa Yàlla mere. Moo tax moom waaye Tuuba nay tuub ilallahi, jëm ci Yàlla, subhaanahu, tudd naa sellu Yàlla, qabla an yasxata alayhi, lu njëkk Yàlla di ko mere, lu njëkk Yàlla di ko mere. Kon nay fexe moom doomu aadama bu xësee ba mooy Yàlla, mu fexe daal di gaaw tuub dellu ci Yàlla bala ko Yàlla mere. Dégg, kon boo moyee Yàlla nay gaaw tuub dellu ci Yàlla. Après dina indi charte tuub incha allah. Léegi ñu ñëwaat jaaraat ci bind bi benn yoon, mu firi ko par benn baat par benn baat, ndax yow mi may dégg nga mën koo jàpp bu baax a baax. Man awwalu ma yajibu, di njëkk a war, alal mukallafi, ci mukallaf, tasxiixu imaanihi, mooy mu wéral ngëmam, summa maarifatu ma, topp mu xam la nga xamante ni yuslixu, dina yéwénal, bihi, ci loolu, farda aynihi, faratay jëmmam, ka axkaami solaati, comme attey julli, wa tahaarati, ak attey laab, wa siyaami, ak attey koor. Wa yajib, dina war, alayhi, ci mukallaf, an yuxaafida, mu wattu, ala xududillaahi, ci doytalu Yàlla yi, wa yaqifa, mu taxaw, inda amrihi, ci jëfe ay ndigalam, wa nahyihi, ak bàyyi ay tereem, wa yatuuba, mu tuub, ilallahi, jëm ci Yàlla, subhaanahu, tudd naa sellam, qabla an yasxata alayhi, lu njëkk mu koy mere. Ko firil naa la ko noonu pour ma résumer la ko. Borom téere bi dafa ne yi nga xamante ni moo war ci mukallaf yu bari la, mu limal la ci ñeent yi njëkk a war. Mu njëkk bi mun la moom mooy mu fexee wéral ngëmam, boobu mooy bi njëkk a war ci mukallaf. Ñaareel bi moom mooy mu fexe xam faratay jëmmam. Ñetteel bi moom mooy mu wattu doytal Yàlla, fépp fu ko Yàlla yamloo mu yam fa, jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Ñeenteel bi moom mooy mu tuub delluwaat ci Yàlla. Bu defee mooy Yàlla mu gaaw tuub dellu ci Yàlla. Ñeent yi loolu mooy résumé bind bi. Ñu yem foofu incha allahu rabbi ba beneen yoon incha allahu rabbi. Képp ku ci gis ab juum wala kii rek, ñu ngi lay ñaan nga wax ñu ko. Jërë ngeen jëf. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.